Xamal un jour ou l'autre mu laayval la.
Viendra.
Waaw, moom ku mu xamal dara moom, man ku sekk ma xamal sekk ak moom, ku mu xamal dara un jour ou l'autre mu laayval la. Mais Barth musu ko, Barth musul tontu. Barth dañu ko fi turam, moo ko fi tuddee petit mec, tuddee ko fi ay yëf. Te Mimi musul génn weer ko ci dara. Kon nga xam ne Barth homme d'état. Sénégal dañoo soxla. Wax naa ko fii démb. Jeune Sénégalais wane nañu ne ci at ci ni ñu falee Ousmane Sonko ak Diomaye, ne d'abord xale lañu bëgg, dañoo soxla, dañoo sonn ci mag yu paay xobedaas. Dañoo soxla jeune. Mais ban jeune lañu soxla? Jeune bu set loxo, jeune bu am expérience, jeune bu rafet xol, Jeune boo xam ne il est am na courage, am na link.
Dynamique. Am yéene.
Ñii amuñu link, Barth am na link. Ñii bëgguñu Sénégal, Barth dafa bëgg Sénégal te wane na ko.
Am yéene, am yërmande.
Am yéene, am yërmande. Barth bu ko neexoon tey mu tëdd États-Unis. Barth bu ko neexoon tey mu toog jàpp Yàlla, ndax liggéeykat la, il a ses propres biens yoo xam ne ba muy ñafe kenn ñafewut, wekkuwul ci poste. Barth kenn mësu ko nommé dara. Il a toujours été élu. Kenn mësu ko nommé, il a toujours été élu. Kon ku mel noonu wane na kooku bu soxlaa réew mi, man ak ñeneen ñi dañ koy jàpp. Man nag dama wax tout le temps, te loolu dama voilà bëgg a terminer, dama koy préciser ndax ñu bëri ñu bëgg a jege Barth dañ may woo def. Dama wax ne man bokkuma ci benn staff. Man Aïssatou Diop Fall ànduma ak benn homme politique. Man journaliste laa, te journaliste laay doon ba keroog may génn àddina. Fi ñu toll nii nag, ñun ñëpp ñun dañoo jël suñu bëgg-bëgg, lem ko ba mu ron, ñu toog ci. Parce que fi ñu toll Sénégal moo soxla, parce que suñu réew moo nekk ci guuta. Am ñu nax 54% su ñun ba téye réew mi.
Dëgg la.
Kon ñun bu ñu gisee koo xam ne yaakaar nañu, yaakaar na la ñu am, Yàlla na Yàlla suñu borom mi mottali yéene.
Amiin yaa rabbi.
Fii nii nee naa ci ñi fi nekk ci homme politique ñi ñëpp, muy Bougane, ñoom Thierno Alassane Sall, ñoom ñëpp laa, ñoom ñëpp ñëpp ñii pour le moment ñi feeñagul, ki nekk ci kanam Barthélémy Dias la. Pour plusieurs raisons, wax naa ko léegi, ma résumé ko. Xam na réew mi, homme d'état la. Ñoom ñëpp lu ñu ut, Barth nekk na ko plusieurs fois, nekk na député plusieurs fois, nekk na maire plusieurs fois, plafonné ak maire de Dakar.
Te xam ñi fi nekk.
Ba pare loolu mooy sur l'aspect technique. L'aspect pratique mooy nit bala ngaa xeex ak moom da nga koy xam.
Xam si point fort yi.
Bala ngaa xeex ak moom da nga koy xam. Barthélémy Dias, ñii di cëpp cëpp ñii ñëpp ak ñi nekk ci biir Pastef, amul ku gën a xam Ousmane Sonko Barthélémy Dias. Te man wax naa ko, wax ko, répété ko. Man képp kuy xeex Ousmane Sonko dama lay jàppale.
Ah bon?
Man képp kuy xeex Ousmane Sonko dama lay jàppale. Xam nga lan laa mën ci jàppale bi? Sama làmmiñ laa am.
Koo xam koy xeex le Pastef.
Waaw, man sama làmmiñ laa am.
Sa télé, sa média.
Même pas sama média, sama média su dugg ci. Média bokk ci.
Parce que
Gisoo, moom laa wax. Non, dama wax ne man laa, ndax lii public la tudd. Public la tudd.
Tout le monde.
Public, man moomuma ko.
En tant que invité bu ko neex.
Sénégalais yi ñoo moom Public SN TV. Chaque jour moo ko di ko répété. Su ma sañoon fii ñi fi ñëw 90% yi waa Pastef ñoo lay doon.
Te ñu ngi fi ñëw di wax.
Public ñu ngi fi ñëw tous les jours.
Oui, tous les jours.
Man maa ngi toog a waa Pastef. Dama wax ne Sénégal dañoo war a toll ci fa ñu dellu woon, fa ñu Sénégal bi ñu mooy li Barth wax ne Sénégal bi ñu bokk. Sénégal bi ñu bokk mooy ndaak nga far fii ka far fee, ñun ñëpp Sénégal la ñoo ko bokk. Sénégal boobu nag la Ousmane Sonko yàq. Ñun boobu Sénégal la ñu namm.
Te
ñun pour le moment nii xaw ma nag, comme ni ma wax, xaw ma 2028, comme ni ma wax, je dis tout le temps, Yàlla suñu borom bi fi ñu toll nii ba Barth la feeñal.
Mooy feeñ.
Xëy na waaye loolu de déet bu la fa voilà bos incha Allah, xam nga Yàlla. Te comme ni ma wax kii ndaak Ndaak xam nga Yàlla.
Au Sénégal.
Ousmane Sonko mii, kenn musul peese ci moom dara, musul peese dara. Ousmane Sonko 2021 la commencé doon li mu doon. Te ñu avant 2021 ñu bëri feeñ nañu. Feeñ na fi moom taxuloon ñu bàyyi ko xel.
Pour le moment Barth moo feeñ. Fii ak 2027, 2028.
Mooy feeñaat.
Yàlla suñu borom bi ñaar la rek moo mën a nekk. Mu confirmer Barth wala mu feeñal keneen. Waaye lu mën a nekk.
Aziz, doo bàyyi.
Non, déedéet, xaaral, non, xaaral ma xool élément. Xam nga yow partisan, man duma partisan. Yow partisan, man duma partisan.
Oui, surtout.
Man wax ne nguur Yàlla moo koy joxe.
Sénégal laa fi toogee.
Xaaral, nguur Yàlla moo koy joxe.
Est-ce que doo bàyyi, doo ko wax mu bàyyi ñu.
Xaaral, xaaral, nguur.
Déedéet.
Nguur ndaak nguur Yàlla moo koy joxe.
Dëgg la.
Baat kii nii, Jomaay nii mosul bëgg nekk président de la République, mosul sax bëgg, mosul bëgg a nekk.
Nguur yu seytaane di
Waa xaaral, mosul sax bëgg a nekk premier ministre.
Seytaane di joxe de.
Xaaral, xaaral, xaaral rek élément. Waaw, élément, xaaral ma àggali.
Nguur seytaane moo ko jox réew.
Déedéet, déedéet.
Firawna seytaane moo ko jox réew.
Déedéet, élément, xaaral ma àggali. Waaw, xaaral, xaaral ma àggali.
Parce que Yàlla ne.
Waaw, xaaral.
Seytaane maa la jox doole, maa la jox.
Déedéet, déedéet.
Boo mayee jaam bi doole.
Xaaral, xaaral daal.
Élément bi dinañ ñëw ci yow.
Élément, xaaral ma ñëw.
Ci yow la ñuy tëjee benn yoon sax.
Voilà, loolu laa bëgg. dama sonn.
Voilà, nañu tëjee ci moom.
Voilà, mais damaa bëgg sama waxtaan bi, damaa bëgg nit ñi dégg ko, téye ko.
Dëgg la.
Ndax kiy wax ku xam Sénégal mooy wax. Ku fekkee lu bari ci réew mi mooy wax. Ki xam li muy wax tamit mooy wax. Te man dama wax tout le temps ne damay wax ak borom xel yi laay wax. Li may wax nii, wax naa ko ak Bart. Dama koy waxaat fii pour histoire a tax. Dama ne te li ma wax nii, wax naa ko ñu bari ne leen topp leen Bart. Wax naa ko sama frère yu bari. Je leur ai dit, ñu bari tey ñu ngi tax dama la wax ne Ousmane Sonko, ñi àndaloon ak moom gëmuñu ko. Waaw, dañu xamoon ne Ousmane moom moo nekkoon bien placé pour xeex Macky Sall, ñu ma ànd ak moom.
Ñu la nga amul.
Nii aussi ñu bari pour le moment nii Bart moo feeñ ci, ndax Bart li mu leen ëppalee ñoom ñëpp ci expérience politique la, ci pratique ak terrain, ba pare mu am lu fort loo xam ñoom ñëpp amuñu ko, mooy moo leen gën a xam de loin Ousmane Sonko. Te aujourd'hui il s'agit de sauver ce pays. Te Bart dama ko yërëm, ndax il cristallise énormément d'espoir ci li feeñ ak li nëbbu. Kon aujourd'hui pour le moment nii ne laa wax te dina am no rek lu leer rek laa wax, mooy feeg au plus tard 2028 Yàlla suñu borom dina wax neen kii la. Kooku mooy dem ñàkkante ji ko ak waa Pastef. Waaye nii ñu toll nii ak Bart lii mu taxawal, ndax lii xam nga li mu def keroog lu ndaw la wane. Bu keroog nii show la woon rek. Da doon wane ne dugg na rentrée politique am. Waaye loolu mën naa ko wax fii te Bart te élément xam na ko ci kanam. Dina ñëwaat neneen pour nag expliquer son projet politique. Parce que wax naa la ne Barth n'est plus le Barth d'avant. Ce n'est plus le Barth bu doon nekk ci ay ñu Ousmane Sonko ak yooyu. Non, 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 non.
Noté nañu.
Yàlla suñu borom bi, Yàlla suñu borom bi. Lu nekk bu jotee mooy am nu mu lay préparer. Kon damaa bëgg rek ñun sénégalais yi ñu xam ne dëkk bi Yàlla suñu borom moo nu bëgg nun. Nit nag boo ko bëggee dina am natt yu koy dal. Nattu ñun bu ñu dal mooy Pastef. Yàllaa ñu ko teg, am lu ñu bëgg a wan. Te ñi doon baax ñi ngi baax ba tey. Ñi def leneen dañuy ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom gindi leen ba ñu ñëw fekk si ñu suñu lu ñu ne. Ñun ñëpp Sénégal lu ñu bëgg. Moo tax man ma wax ne je suis très contente et très fière que Barth ne soit pas dans la haine.
Sa dëkkandoo bi.
Waaw, sama dëkkandoo la. Je suis fière qu'il ne soit pas dans la haine. Je suis fière qu'il ne soit pas dans la rancune. Je suis très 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 fière de l'homme d'État qu'il est devenu.
Am na ku bind nee na lu ma metti rek mooy Barth bu faloo dina baal ñëpp.
Waaw, parce que il est comme ça, non.
Dina mën a nekk loolu.
Non, dina baal parce que xam nga tax ñii dañ fi loo xam ne ñun xamuñu ko. Xam nga tey bu la Yàlla teralee te nga xam ne Yàlla teral na la, ndax amoo temps di bañante, amoo temps di iñaan, di fayonte, parce que yoru réew, tu as tellement de choses à faire. Boo gisee ñoom Ousmane ak Diomaye, ils ont raté le coche, mooy ils sont dans la haine, dans la rancune, dans la vengeance. Barthélémy Dias tey dafa wane ci ay jëf yu bari ne nekku ci yooyu. Tey jii man jote nañu, je n'ai pas pris mon téléphone pour l'appeler. Moi, je n'appelle personne. Mais moom pourtant moo ne Aïssatou maa ko mag 100 000 yoon. Doon naa lii, doon naa nang, mais c'est lui qui a fait toutes les démarches, li ma mën a wax ak li ma mënul wax, pour ñu dellu fa ñu nekkoon. Te defal na ko.
Dégg naa mu wax fi.
Ak ñu bari bari bari.
Doudou Coulibaly.
Te yamu fa.
Ndeysaan.
Man même bañ jotee, bu yëgee dara ci man, man maa ko dul tontu nag, mais dina fexe ba manifester ma sa solidarité. Xam nga kooku nekk kon ci haine. Rëyul. Il n'est pas orgueilleux, il n'est pas fier, mais il est digne te dafa am yar. Bart nag, ki gën a tax foofu laay tëjee, ki gën a tax ma sopp ko mooy sam papa Maodo Sy Dabakh. Gis ngeen bëkki dem image am yi.
Sama mag.
Sam papa Maodo Sy Dabakh wax na ma loo xam ne Bart xamu ko. Sam papa Maodo Sy Dabakh wax na ma ci Bart loo xam ne, te sam papa Maodo Sy Dabakh, wax dëgg Yàlla, ku jege Yàlla sunu borom bi la. Ku ko jege la, waaw, xam naa ku ko jege la. Wax na ma lu bari ci Bart. Wax ma tamit Bart li muy sekk ak moom depuis plus de bientôt 20 ans, di ko sekk ak nag kilifa diine yi nag ci réew mi yépp. Kon man lu ma mën ci Bart mooy ñaanal ko. Moom ci boppam Bart yéene lay demee. Yàlla suñu borom bi nag mooy mottali yéene, Yàlla na mottali.